Bàyyil ma ko féeg weer. Ñu toog ginnaaw suba rek, mu ñëw fekk yonent bi fi mu toog rek, mu ñëw ba agsi rek ni ko nikk ci kanamu saaba yi, poñe ko ba mbub mi di marqué ci biti baatam yi. Mu xool ko ne ko: yéen njabootu Abdul Muttalib, yàggal kate bor yi ngeen doon, jox ma sama li ma jëndoon. Seydina Omar ibnul Xattaab xool ko bët boo xam ne bu doon fett dugg ci xolam. Omar kay mi ngi lox commencé jàpp ci ponk jaasi. Yow noonu bi yàlla bi yaay wax lii may dégg ci yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool Omar, Omar xool ko, mu ne ko: Omar, dalal. Mu ne ko: kii daf maa jox alalam ngir jënd tàndarma, moom mii di fayee ko, laaj ko mu fayee ko, fayee ko nu rafet. Man mii yore yi fi jàmbur, sant ma ma joxe yi fi jàmbur. Daal ne ko gees ne ko: waaye yow, bor bi du woon tey, fii weer la ñu waxante woon, waxtu woo jotagutoon. Daal ne ci Omar: demal jox ko bagaane tàndarmaam yooyu, waaye na nga ko ci dolli laat 20 bagaane tàndarma ngir neexale ko ko tiital gi nga ko tiital te tegoo ko ci yoon, ndax alalam lay jël si. Yëhoot boobu daal dina: ah, jaratu ko, man wutuma woon alal.